Maam Góor boroom xalima gi nekk ku Yàlla may xam-xam bu wóor te sell te dëppoo loolu ak suñu diine. Yow mi nga xam ne danga bëgg a seet say mbir, fi nga toll ak ëllëg fi nga jëm, gaawal nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Dina la seetal seet gu leer ba nga jàpp ne daf laa xam wala dafa xam ku la xam. Bu la seetalee ba pare, wax la say sarax ba gàllankoor yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la cee musal, xéewal yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la koo xëccal. Waaye tam Yàlla may ko xam-xam bu wóor ci wàllum ñaan, surtout feebar yi nga xam ne ñoo sonal doomu aadama yi ci jamono ji, lu ci mel ne ndoxum siti, hémorroïde, néew kàttan wala sax góor gu tële, jigéen bu dul yëg bànneexu sëy ak góor gu gaaw a àgg. Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk na ku Yàlla may ba boo jokkoo ak moom lépp dina saafarawu, incha Allah. Li gën a sonal doomu aadama ci jamono ji mooy rab. Sëriñ Maam Góor daf koy dindi ci yow ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Bëriwaan na ñu bëgg dara duñ ci mën a jot, rab moo fa jaar. Yow mi nga xam ne danga am sa passeport, bëgg déposer visa, mbir mi jàppandi, fexeel nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Incha Allah dina la taxawu ci lu gaaw ba lépp jàppandi. Yow mi nekk bitim réew, bëgg lijjanti ay kayit pour mën a ñibbisiwaat ci sa réew te mu jafe la, fexeel nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Numéro téléphone bi 78 136 96 06. Numéro téléphone am rek tegtal bu am solo la. Kon nag Sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi. Kon nag Sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi.
Ay man sonn naa, ay man sonn naa, ku may wallu? Jirim ji ma doon.
Jirim Kumba.
Dama ñàkk yaay.
Ndax man mii ak sama borom kër boobu mësuñoo am doom. Meer bi bi mu waxee loolu, Xadisa ci la yanu ay loxoom rekk commencé di salleeru. Ca Yàlla suñu boroom, buur bu yéeme, buur bu xarañ, buur bi nga xam ne lépp la programme, ak lu nekk ban waxtu la war a feeñ, ak lu nekk ban waxtu la war a am. Xoolal meer Marème, secret bi mu denc ay ati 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 at ba doomam màgg, doomam boobu am doom, ba ñaari doomam yooyu mu am ku nekk amaat ci doom, xam ne am na sët ba am sëtaat. Secret boobu nekkoon loo xam ne mënoon na dund ba dee te kenn du ko xam, waaye Yàlla jaarale ko ci ay mbir, jaarale ko ci ay bërëb, ba wax jooju agsi, boroom coow li dëgg daldi xam coow li, muy Xadisa mi nga xam ne mooy ndey mbili gi. Xadisa, meer Mareem du yaayam, Suleymaan du baayam. Kan mooy baayu Xadisa? Kan mooy yaayu Xadisa? Coow li ne woon kurtum ca hôpital ba, yuuxaloo yi fu waay tollu ci biir hôpital bi yaa ngi koy dégg, ku nekk di génn ak di laaj lu xew ndax ay yuuxu yu metti. Xadisa di yuuxu, àddina mel na lu tukki, xel mi commencé dem complètement. Ndey Mareem moom doon na jéem a yuuxu ndax am lu ko metti, naqaram gën a yokk, waaye médecin yi ñoo gaaw ñëw sauver ko ba pikiir ko pour mu nelaw, ndax mama yooyu warul di dund benn stress. Nelawam yooyu ci lañ doon teg programme, comme que jot nañu xaalis bi, naka la ñuy def ba préparer ko guddi googu, bu yeewoo rek ñu mën ko déplacer yóbbu ko réew mi ñu ko bëgg a yóbbu. Noonu tam lañu woowee imaam. Imaam jóge këram biñ ko waxee coow li fa am. Bi mu ñëwee tam mu ngi fekk ñuy laaj Xadisa ak mère Marème. Médecin yi di laaj lan moo xew, ndax gis nañ ne malade bi warulul problème bi, kon lan mooy problème bi? Waaye Xadisa dafay jooy rek, mère Marème tam dafay jooy rek. Jamono boobu Kéba génn na ba dem yoonam, ndax moom problème yi attanatu ko léegi. Bu commencé bëri rek, am na benn solution bu muy utiliser pour mën a génn ci problème yi, muy dem tux wala mu naan. Loolu chronique na ci Ba saa bu commencé am stress ca la jëm directement. Noonu la génne hôpital moom Kéba, daldi dem yoonam. Noonu tam imaam sonnoon ci mbir mi lool. Comme que Xadisa dafay yuuxu ak di jooy, médecin yi dañoo waxoon ne du toog ci hôpital bi ndax dafa am ay malade yu fi tëdd. Imaam moom mujjee waxtaan ak moom, fexe num ko génnee ba daldi ko yóbbu këram. Ginnaaw bi mu ko naxtaanee ba yóbbu ko këram, bi mu demee waxtaan ak ay soxnaam pour ñu taxawu ko, man koo defal waxtaan ak moom. Naam xamuñu ban problème moo am. Imaam bi mu ko booleek ay soxnaam ci la jógewaat këram ñëwaat hôpital pour continuer taxawu Ndey Marème. Imaam nekk hôpital moom ak doomam bu góor. Mère Marème tam ñu fexe nuñ ko yóbboo ci kër gi nga xam ne foofu lañu liyee jamono ji. Ginnaaw biñ ko defalee moom it ba waxtaan ak moom. Noonu lañu fanaanee ba xëy suba. Bis boobu bi ñu xëyee suba, Alaaji dafa préparé wu, sangu, sol ay yéreem, taal otoom, daldi dem kër ñoom Ndumbe. Bi mu demee daldi sone, Ndumbe ci jëmmi boppam daldi koy ubbil. Ndumbe bi mu ubbee porte bi gis Alaaji, dafa bëggoon a tëjaat porte bi. Alaaji puus porte bi dugg ci biir kër gi. Ndumbe commencé di ko yuuxu ak di ko xas, naan ko: "Alaaji, génnal kër gi, yow lan nga fiy def? Xanaa mayoo ma sama baat laa wax, wala dangaa ñëw tey pour may ma sama baat? Alaaji, bëgguma laa gis, bëgguma la, ndax man ku ma bëggul bëgguma la." Commencé di ko yuuxu. Alaaji ne ko: "Ndumbe, dalal, man xuloo indiwuma fi. Ay Ndumbe, bul ma def nii, démb dama juumoon rek, li ma doon def yépp teyuma ko. Xoolal sama bët yi, démb ba tey nelawuma ngir di la xalaat. Démb waa koñ bi yépp génn ba nga demee, ndax dama mel ne woon ku dof." Ndumbe ne ko: "Loolu sama yoon nekku ci, loolu yow la concerné. Li ngay wax ni gëmoo ci dara, ndax wan nga ma ne Xadisa ak njabootam nga gën a bëgg ci man ak sama doom jii ma ëmb, ndax li nekk sa xol wax nga ko, muy mësoo gëm ne doom jii ma ëmb yaay baayam." Noonu Ami Sàmb yaayu Ndumbe daldi dégg coow li, daldi génn. Bi mu génnee daal ne: "Lan moo xew fii? Ndumbe, yow lan ngay yuuxu? Alaaji, yow lan ngay def sama kër? Wala dangaa ñëw pour may sama doom baatam?" Alaaji ne ko: "Mukk yaay booy, billaay ñëw ma pour may ko baatam, dama ñëw pour waxtaan ak moom. Yaay booy, diglu leen ma rek ñu waxtaan. Suñu waxtaanee rek di nga comprendre. Ndumbe daf ma nanguwut diglu, waaye bu ma diglu woon kër ga sax du ko génn." Ami Sàmb ne ko: "Alaaji, amuñu lu ñuy waxtaan ak yow. Gis nga sama doom, dama ko jur fa ma ko war a juree, yar ko na ma ko war a yaree, xamul lu bon, du ko def te du ko wax. Jëf yu salte yooyu xëy na yéen a ko xam, moo tax koo leen gis foog ne da koy dund. Yow Alaaji, war nga jàkkaarloo ak Ndumbe naan ko day tëdd ak sa doom. Alaaji, Ndumbe nan lay sëysee ci yow di tëdd ak sa doom ba pare nga naan ko doom ji nga ëmb juróo ko, naan doom ji nga ëmb sa doom Keebaa moo ko jur? Ñooñu nga xam ne seen ndey dafa saytaane, siis ak soxor, iñaan moo tax ba nga ko wutalee wujju mu génn kër ga te kenn fasewu ko, yabal njabootam nag pour ñu tas sëyu sama doom. Man nag duma toog di seetaan ñuy rey sama doom. Comme que liggéey nañ la ba nga ne ngodd, duma ko fi xaar ñuy liggéey sama doom. Fii nag bëgg naa bala nga fee jóge nga may sama doom baatam te nga dem xooli keneen." Noonu Alaaji daldi sukk ne ko: "Ay yaay, ay Ndumbe, waxal ak sa yaay, bàyyi leen waxi fase. Man Ndumbe xalaatuma koo fase. May leen ma 2 minit ñu toog waxtaan ba ngeen xam ne doom ji Ndumbe ëmb maay baayam, ndax dinaa taxaw palaasu baay tey ci seen kanam, ba ngeen xam ne Ndumbe moom rekk laa bëgg, moo ma gënal sama ndey, moo ma gënal sama baay, moo ma gënal lépp ci àddina." Noonu Ndumbe daldi xoolante ak yaayam. Ami Sàmb ne ko: "Baax na, dinaa la may 2 minutes ñu waxtaan, waaye nag duma ko weesu ak yow ndax mere naa la trop, Alaaji." Noonu Alaaji dal ne bëreet jug taxaw ne ko: "Billaay, suñu waxtaanee dinga ma baal. Xam naa ne mare nga ma te xam naa ne luñ ma waxal tam man la, waaye nañu waxtaan rek." Ami Sàmb daal di jiitu Ndumbe topp ci ginnaawam daldi ciipatu Alaaji. Alaaji yolos yolos yi topp seen ginnaaw, fomp ay ronxooñam, fekk leen ci biir kër gi. Noonu ñu dalal ko ci saal bi, Alaaji daldi toog. Mère Ami Samb ne ko: Alaaji, yow rekk lañuy diglu, gaawal nga wax li ngay wax te nga may xale bi baatam te nga wan ñu sa numéro doq. Alaaji daal ne ko: Yaay booy, sant naa la bu baax ci dalal bi nga ma dalal. Waaw, Ndumbe nag moo gaaw a mer, waaye man waxuma fa loo xam ne war na mën a tax mu jël ay bagaasam naan day ñëwaat fii. Man bëggoon naa sëy ba mu suul ma te duñu am benn problème. Waaye nag yaay, sama doom moo am lu ma wax, ma ñëw di ko laaj pour mu teggi tuuma. Bu ne ma woon Kéba day fen rek ma gëm li mu wax, waaye moom ma koy laaj muy jooy, taxoon sama xel xaw a jaxasoo. Xam nga seytaane rek, ku mu bëgg a yàqal faaw mu am lu mu def sa bopp. Ma rëccale ba wax ko ay kàddu, waaye kàddu yooyu ba ma koy wax sax teyuma ko te tollu ma fenn. Ndumbe doom ji mu ëmb man maay baayam, te man Ndumbe moom laa gën a bëgg ci àddina, moo ma gën a lépp. Noonu mère Ami Samb daal di reetaan ne ko: Alaaji, li ngay wax gëmoo ko, gëmoo ne sama doom nga gën a bëgg, gëmoo ne sama sët bii mu ëmb yaay baayam, ndax defoo ci benn effort bu koy wane. Comme que nag bëggoo leen ba bëggoo leen ngir Yàlla, ñaan nañ la baat ba sonn, moom ñaan na la baat, ndeyam ñaan la baat, xale bi mu ëmb sax dafa mënul wax, waaye bu mënoon wax dina génn ñaan la baat. Ngir Yàlla mayal xale bi baatam. Alaaji daal ne ko: Yaay booy, dinaa def effort ba ngeen xam ne xale bi man maay baayam. Gis nga sama alal lépp sama tur la nekk, amul lu ma def ci turu mbindeef. Ba ci kër gi ma leen mayoon, gis ngeen ne jox naa ko yaayu Xadisa ay at, teewul sama tur la nekk. Mu ngi ni jël naa ko def ko sa tur may la ko. Léegi pour ngeen xam ne xale bi man maay baayam, moom laa def sama taaw, te moom laa gëm ne moom rekk laa am ci doom ju ma jur, ndax ay doomi Xadisa gëwuma ne maay seen baay. Xale bi mu nekk góor wala mu nekk jigéen, dinaa signé signature yoo xam ne sama alal yépp dama ko koy may. Yaay booy, pour nga gëm ne sa doom bii di Ndumbe moom rekk laa bëgg, xale bii mu ëmb moom rekk laa gëm ne moom laa am ci doom, dinaa signé signature yépp, lépp lu ma am ci alal dinaa ko def ci turu xale bi ak yaayam bii di Ndumbe, ba nga xam ne man ñoom rekk laa am te ñoom rekk laa bëgg. Dinaa leen may sama alal yépp ba nga xam ne doom ji mu ëmb kon gëm naa ne maay baayam, ndax koo gëmul ne yaay baayam doo jël sa alal di ko def ci turam. Mère Ami Samb daal ne ko: Ah, loolu de awma lu ma ciy teg, ndax loolu moom boo demee ba def ko, ah, ma gëm ne nag moom cofeel gi ngay wax kon lu dëggu la ci yow, waaye ay waxe kase fajul dara, dangay jëf ñu gis. Léegi nag kon Ndumbee ngi noonu, moom mi ndey mbili gi dégg na say kàddu, bu paree pour dellu ak yow man awma ci problème, ndax mooy sëy te mooy bëgg te moo yor xolam, duma xool li mu bëgg ma koy xañ, ndax benn la ci man. Waaye bu d'accordu tam, amoo fi jabar de, danga koy may baatam. Noonu Alaaji daal ne ko: Ay Ndumbe, gis nga sa yaay waxtaan na ak moom, te li ma wax lu dëggu la ci man te dama koy def. Xale bi juddu moo tee ma jël sama alal yépp def ko ci turam. Ndumbe ne ko: Alaaji, juddu dafa sori, diggante bi problème bu nekk man dafay am, ndax ëmb bi 4 mois dong lay doog a am. Man nag moom duma ñëwaat sa kër te benn preuve amul, ndax nag danga ma yàgg a fen ma koy gëm, te koo nax naxati ko, bis ñëw nga bëgg koo nax, boo ko naxee rekk ab dof la. Gis nga nag tànk signature yooyu ngay wax defoo ko mu jëm ci xale bi, ba ma gëm ne yow xale bi jaral na la loolu, gëm nga ne yaay baayam, ma am ay preuve yu leer nàññ, duma masa dellusiwaat ci yow. Te nag danga may may sama baat. Bu dee nag bëgg nga ñu continuer, man moom bëgg naa la, te man duma problème bi, mais xale bii ma ëmb te gëmoo ne yaay baayam mooy problème bi. Il faut que nga def effort ma teg ci sama bët, ma gëm ne gëm nga ne xale bi yaay baayam, ma dog di mën a ñëw ci sa kër ñu continuer sëy. Alaaji daal ne ko: Kon coow li jeex na, bu dee wane preuve rekk a ci des, dinaa wane preuve ba mu mat sëkk.
Comme que xale bi juddoogul te man 5 weer yi la dese mënuma koo toog di la xaar. Bëgg naa nga teel a ñibbisi, bëgg naa 3 fan doo ko fi defaat. Léegi damay mujjee jël lépp def ko ci sa tur, yow mi nga xam ne yaay yaayu xale bi, yow mi nga xam ne yaa ko ëmb, yow mi mu nekk ci sa biir jëmm. Dinaa jël sama alal yépp def ko ci sa tur ba nga xam ne bëgg naa la, bëgg sa doom. Léegi nag yaay booy, kon waxtaan bi ferankulaayu na, ay preuve rekk a ci des, te dinaa wane preuve ba ngeen xam ne li may wax nii lu dëggu la, ndax dinaa jël lépp def ko ci turu Ndumbe. Dinaa waxtaan ak sama avocat bi may seereel sama alal, dinaa waxtaan ak ki may seereel sama terrain yi, ndax yor naa lu mat ñetti terrain. Entreprise bi may liggéeyee itam, ñi koy seere dinaa waxtaan ak ñoom. Lépp dinañ signé signature yi, la ca aju ak la ca war yépp dinañ ko def. Lépp ñu def ko ci turu Ndumbe, ndax bu ma ko defee ci turam, mel na ne def naa ko ci turu xale bii mu ëmb. Coow li jeex, ngeen xam ne man Ndumbe rekk laa bëgg. Noonu mère Ami Samb dal ne ko: "Baax na Allaaji, dégg nañ li nga wax. Sa temps biñ la mayoon nag jeex na. Est-ce que doo jug nga àgg kër ga?" Allaaji daal ne ko: "Jërëjëf yaay booy, xam naa ne kon damay àgg kër ga. Ndumbe, maa ngi dem. Incha Allah suba dinaa la woo, ma am fu ma la yóbbu, ñu am ay signature yu ñuy def, incha Allah." Ndumbe ne ko: "Waa baax na, maa ngi xaar sa appel." Noonu Allaaji daldi yolos yolos yi, tàggatoo ak ñoom, génn kër ga, taal otoom, daldi dem yoonam. Ndumbe des ak yaayam ca saal ba. Noonu Ndumbe daldi jug ñëw toog ci wetu yaayam. Yaayam ne ko nag: "Yow laay waxal. Mission bi fiñ ci tollu nii amatul arrière, dañoo war a gën a accélérer. Gis nga Allaaji, alhamdulilah ba mu jëlee xaalis bi bëgg koo def ci sa tur, te bul ko may jàmm nag, nanga ko accélérer nu mu gën a gaawee, mu def ko sa tur, ndax xam nga ne xale bii nga ëmb du juddu, ndax dañ koo war a fayee bor. Njabarkat bi, bor bi nga ko war a fay, xale bii ci la bokk, bul ko fàtte. Kon xale bii du juddu bay garder alal. Kon nag bala moo juddu, nu mu gën a gaawee, Alaaji alal ji na ko def ci sa tur. Bëgg naa nga yàqal ma àddinaam, yàqate xolam ba mu raw Usmaan di tux di naan. Gis nga Keebaa ni nga ko def, boole kook ay nit, fexe ba mu xamanteek ay nit yu bon, ba lii muy dund yépp mu koy dund, nu ko raw nanga ko def baayam. Saa bu defee alal ji yépp nag nekk ci sa loxo ba pare, ndax Alaaji moom faaw ma yàq àddinaam." Noonu Ndumbe dal ne ko: "Yaay, loolu bàyyi ko sama loxo. Puso bi duma ko mujjee ba pare muy réer. Waaye yaay nag, Alaaji ban problème nga am ak moom? Pourtant Alaaji problème bi yoonam nekku ci. Ñun Xarisa lañu amal problème. Moom ak ay doomam ñoo ngi leen di lekk benn par benn, léegi ñu jeex." Beneen côté bi tam muy Badara Caam ak fameem. Fatma Caam moom rey nañ ko. Léegi Malick Caam ak Badara Caam ñoo fi des, te ñoom ay néew yuy dox lañ, lekk nañ leen ba pare. Man nag yaay, problème bi lan moo tax nga boole ci Allaaji te moom yoonam nekku ci, moom a jaaxal. Ami Samb ne ko: "Ndumbe, Allaaji yoonam a ngi ci, ndax dafa fekk sama guerre mu dugal ci loxoom. Gis nga man, comme que bàyyo Xadisa mënaluma ko dara, ay doomam duma leen may jàmm, ay sëtam tam duma leen may jàmm, dinaa leen rey benn par benn. Te nag ku leen jege wala nga jaxasoog ñoom, dinaa la boole ci xeex bi. Gis nga ni ma def ba jëlee fii ki nekkoon baayu Xadisa te yar ko, te Xadisa jàpp ne mooy baayam, ni ma def ba rey ko, maa ngi ci tànk yooyu di ko jugal meer Marème mi nekk yaayu Xadisa, te jekku naa ko, maa ngi koy lekk nànk-nànk. Ay fan yu néew dinañ la ko tàgge. Te gis nga nag, noonu laa bëgg nga taxawee ci xefu Ndey Marème. Lalu hôpital boobu mu tëdd, bu ci jugee rek ma xam ne motoo li nga doon. Doomam jooju mu am tam, bu génnee hôpital ak bakkan, ma xam ne yow juruma la tam matoo li nga doon. Gis nga sa doom Xadisa mu ndaw, sama sët la de, waaye moo la gën a njaxlaf.
Ndax ba mu demee bitim réew yàggul, te xale bi Aysa ëmboon lekk na ko. Ndumbe daal ne ko: "Yaay, Ndey Marème du jug ci lalu hôpital bi te jëluma bakkanam. Naam am na lu koy protéger, ndax lam bi ci loxo bi ba tey tekkiwu ko, waaye du teema songu ko. Jàpp nañ ab yoon war ko yóbbu France pour mu faju ji, waaye nag yoon woowu du àgg, ndax dinaa leen kar ci seen yoon, def loo leen accident, jaar ci biir accident bi rey ko moom ak ñi ko bëggoon a yóbbu. Seen yoon boobu duma seetaan mukk muy àgg, ndax bu génnee dëkk bi rekk mooy ñàkk nañ ko." Alaaji bi mu jógee kër ñoom Ndumbe, yàkkamtiwul lu dul àgg këram, toog ci saalam, jël telefonam, woo ay avokaam ak ñi koy seereel ay alalam pour mën a signer signature yi def ko ci turu Ndumbe, ndax yàkkamtiwul lu dul Ndumbe ñibbisiwaat ci këram. Te Ndumbe nee na ko tànk loolu lépp matul, duma ñëwaat ci sa kër. Alaaji bi mu dawalee ba àgg ci këram, gaare otoom daldi wàcci. Bi mu demee bay dugg ci këram noonu, mu xool ci trottoir bi, gis ne am na benn waay bu ci tëdd, mel ne ku wéradi, ndax yére yi mu sol dafa tilim. Mu simmi ay dàll maraakiis yu ñaaw, teg satala ak benn sijaada boo xam ne dafa mel ni da cee laxas ay téere. Alaaji bi mu ko gisee daal di ñëw ba tolloog moom, laal ko tànkam. Comme que waa ji ci buntu këram la tëdd, mu daal di koy yee. Waa jooju daal di yeewu. Alaaji ne ko: "Na nga def?" Jëmm jooju daal di koy reetaan. Alaaji ne ko: "Est-ce que doo jug nga avancé ba ci garab yële nga tëdd fa, ndax buntu kër jàmbur nga tëdd te dafa am ay nit yu fiy ñëw. Buñ la séenee nga tëdd ci buntu kër gi te ñoo xam ne yow ku wéradi nga, mën nañoo ragal a agsi." Jëmm jooju daal di jug, jël satalaam ak sijaadaam, sol ay dàllam, daal ne Alaaji: "Ndox laa bëgg, ndox. Amoo ndox nga may ma ma naan? Mar naa de, ndox." Alaaji daal di xool waa ji, xaw koo ñeewantal, daane ko: "Waaw, xaaral ma may la ndox. Baa bu ma la mayee ndox di nga dem?" Waa ji ne ko: "Waaw, soo ma mayee ndox dinaa dem." Alaaji daal di tijji porte otoom, génnee benn biteel, daal di ñëw jox ko waa ji, ne ko: "Naanal." Jëmm jooju daal di tijji biteel bi, naan ba màndi, jëlaat biteel bi bëgg koo jox Alaaji. Alaaji daal ne ko: "Garaawul, ndox mi yépp maa la ko may. Biteel bi li ci des, saa boo maree nga naan ko, te nga ànd ak biteel bi nga dem ci garab yële nga tëdd fa, loolu moo gën." Noonu jëmm jooju daal ne ko: "Ah, kon baax na, jërëjëf Alaaji." Alaaji daal ne ko: "Yow danga maa xam? Ak yow fan nga dëkk ci koñ bi? Wala man la sama tur bi siiw rekk?" Noonu jëmm jooju daal ne ko: "Alaaji, dama laa xool rekk xam ni nga tudd. Dama laa xool rekk xam ne yaa ngi ciy jafe-jafe te yaa ngi ci naqar, te teraanga teraanga rekk a koy fay, ndax ndox mi nga ma may sedd na sama xol." Noonu Alaaji daldi xaw a jaaxle, ne ko: "Sëñ bi, man taluma taxaw ngay wax ak man waxi dof. Est-ce que doo jàll ci garab yele nga tëdd fa te nga jóge sama buntu kër gi?" Jëmm jooju daal ne ko: "Alaaji, yaa ngi ci ay naqar ndax sa soxna dafa dem te yaa ngi daw guddeeg bëccëg pour mu dellusiwaat ci yow." Alaaji bi ko jëmm jooju waxee loolu, ci la tàqalikook sagoom, ne ko: "Sëñ bi, foo xamee loolu? Yow fan nga xamee sama soxna boobu? Kan moo la wax nan laa tudd? Yow xàmmeewuma la ci koñ bi, dëkkoo ci koñ bi bay xam problème yi. Yow la kan?" Jëmm jooju daal ne ko: "Alaaji, ku la defal teraanga nga fay ko teraanga, te yow defal nga ma teraanga. Tëdd naa sa buntu kër nelaw ba yandoor, nga yee ma, may ma ndox ma naan. Duma gis nga nekk ci situation may dem di la ci bàyyi te ma man la koo fajal. Gis nga sa jabar boobu tas.
Mën naa la ko liggéeyal, nootal la ko bam lay topp comme nu raw ni nga koy toppee. Noonu Alaaji daldi tiit. Mbëggeel gi mu am ci Ndumbe, tolluwaayu mbëggeel gi mu bëgg Ndumbe ngir Ndumbe liggéey bi mu ko liggéey, tax na Alaaji bi ko sëriñ boobu waxee loolu dafa tàqali kook sagom. Daane ko: "Sëñ bi, naka jekk ma gis la nga sol ay maraakiis, yor satala, wekkoo kurus, yor kaamin, laa xam ne yow mii doo ab dof. Danga sonn rek di fi dallu. Maa ngi jégalu nag ci baatub dof bi ma la wax. Yow moom Yàlla moo la yónni. Yow moom Yàlla moo la yónni ci man pour nga dimbali ma. Sonn naa trop. Sama soxna boobu falaa jóge nii. Saa bu ma jàpp ne ñoo ngi ci jàmm, problème am." Kilifa googu daal ne ko: "Problème bi moo ngi ci sa biir kër gii, ci sa lal bi nga laan sëy ak sa soxna. Gis nga lal boobu, sa soxna bu njëkk ba te mu fay dem yoonam." Noonu Alaaji ne ko: "Yow sëñ bi ay nga de. Kan moo la wax ne amoon naa soxna ba mu fay?" Noonu kilifa googu ne ko: "Da ngay laaj. Man de lu ma mënul xam daf ma neexul, waaye lu ma bëgg a xam dama koy xam. Gis nga sa soxna boobu moo am liggéey bu mu bàyyi ci kër gi pour yow ak sa soxna bi nga mujjee takk doo leen am jàmm. Gis nga fii ba ilaa yawmi diin, saa bu sëysee, bu fi defee 2 weer wala benn weer, day fay dem këram. Te fay-fay yooyu tas mën na cee am ba nga ñàkk ko. Liggéey boobu nag, soo ma dalalee ci sa kër, mën naa la koo dindil. Ba pare ma am lu ma la jox nga sangoo ko, loo xam ne boo ko sangoo ba pare, bépp liggéey bu nekk ci yow dina dañ, sa xel dellu si. Bu ko defee nag, sa soxna boobu man nootal la ko ba yéen ñaar ngeen bëggante, mu ñëwaat ci sa kër te doo ko forcer." Alaaji ne ko: "Loolu rek laa bëgg. Ay waay yow, yow mii de Yàlla moo la yónni, jàll sil ci biir kër gi." Noonu Alaaji daldi sone, garde corps bi tijjil ko kër gi. Alaaji daldi jàll ak kilifa googu ci biir kër gi. Bi ñu demee, mu dalal ko ci saal bi, ne ko: "Toogal, ma defaral la lu sedd nga naan." Noonu kilifa gi daldi toog ci saal bi. Alaaji daldi génn wax jànq bi muy Ajaamu Ndaw, ne ko: "Demal ci frigo bi, nga xool lekk yi gën a baax yi fa nekk, nga def ko ci palaat, nga indil ko gan gi nekk ci saal bi. Yow rek lay xaar." Ajaa daldi génn waañ ba, dem ci frigo bi, def ko comme ni ko Alaaji waxee. Jamono boobu Alaaji dugaat na ci saal bi ba toog ak kilifa gi di jàmm sante ak moom. Noonu Ajaa daldi defar palaat bi ba mu baax, def ci lépp lum ci war a def, jël ko pour indil ko ganu Alaaji. Bi mu jëlee palaat bi ba dugg ak moom ci saal bi, bi mu xoolee gan gi Alaaji am, dafa yuuxu moom Ajaa, dal ne: "Wuy sama ndey!" Sànni palaat bi, verre bi daanu daldi toj. Ajaa daldi waaxu génn saal bi, daw ay xel yéeg ca kaw, dem dugg ci néegam daldi tëju. Tiit loolu, yaram bi di lox. Foofu mu commencé di wër téléphone am, waaye gis na ne téléphone am ca waañ ba la ko bàyyi. Ajaa nag ñemewul génn néeg bi ngir tiitaange, yaram bi yépp di lox. Loolu nag jaaxaloon Alaaji. Alaaji daan ne: "Waa, lan moo xew?" Ajaa daldi génn, gis ne Ajaa yéeg na. Mu ne Ajaa woote, Ajaa wuyu ko. Mu dugaat ci saal bi ne: "Lan la, sëñ bi, lan moo xew?" Noonu kilifa gi daldi muuñ, ne ko: "Jànq bii, liggéey yi ñu def ci yow yépp ci moom lañ ko jaarale. Li tax mu xool ma ñemewu ma ba daldi daw, man ku jubul duma ñeme. Te liggéey yiñ def ci yow te ma war koo dindi, ci moom mii lañ ko jaarale. Li nga lekk yépp te ñu def ci liggéey, moom moo ko togg." Alaaji daal ne: "Aa, kii après kon dinaa régler ay mbiram, ndax kii sama aawo moo ko jëloon mbindaan ci kër gi. Sama aawo moo ko jëloon di ko fay seg weer mu koy toggal. Ah, Xadisa daal kii la jëloon, li muy togg yépp mu koy digal mu ciy def ay liggéey pour ma lekk ko. Billaay sëriñ bi yaay naanaan. Man nag maa ngi doog a gëm ne sëriñ am na. Waaye yow de xamal ne loo ma digal tey dinaa ko def. Fexeel ba liggéey bu nekk ci sama kër, liggéey bu nekk sama yaram nga dindi ko.
Jamono boobu Ajaa mu ngi ci néegam di jaabante, ñaqtooy xépp, fit wi di tëf tëfi. Bëgg na génn néegam dem ci waañ bi jël téléphone am, waaye amul fitu génn néeg bi. Noonu nag mu nekk ci fitna gu rëy rëy moom Ajaa. Allaaji kilifa gi daal ne ko wutal soow boo xam ne leer na la nàññ ne laab na, nga def ci ndox mu set, nga indil ma ko ci saal bi. Noonu Allaaji, comme que kilifa gi wax na ko ne dina ko boolewaat ak Ndumbe ba ñoom ñaar ñu bëggante bëggante gu jéggi dayoo, tax na daal mu tàqali ko ak sagoom. Noonu la gaawantoo jug génn kër gi, dem ci bitig bi nekk ci buntu këram, mu jox ko benn siwo, mu dugalaat ko ci kër gi, xam ne siwo bu bees tàq la jënd. Noonu nag la demee duy ci ndox, indi ko ci saal bi, jox ko kilifa gi. Kilifa gi am ay fooy yu mu génnee ci biir kaaminam, daldi koy jàmb ci biir soo bi. Ginnaaw bi mu ko ci bàyyee ay minit di waxtaan ak Allaaji, noonu mu wax Allaaji ne ko dangay sangu set ñetti yoon bam leer la nàññ ne sobe wàcc na ci sa yaram, nga jël ndox mii ma la jox, nga sangoo ko foo xam ne fu laab lay doon. Bu ko defee nag yu bari yu nekk ci sa yaram dina wàcc. Allaaji daldi d'accord ak moom. Allaaji moom yàkkamtiwul lu dul kilifa googu liggéeyal ko Ndumbe mi nga xam ne moom la bëgg jamono bi, ba Ndumbe daldi dellusiwaat ci ay loxoom, ñëwaat ci néegu sëyam. Tax na lu ko kilifa gi wax du ci xaar. Noonu la Allaaji jógee dem sangu set. Ginnaaw bi mu sangoo set ba pare nag, daldi jël li ko sëriñ bi jox, dem ci benn bërëb bu laab ci këram, daldi koy sangoo. Waaye Allaaji bi mu tànqee première sotteem, dafa yëg climat bu sedd guy ci yaramam, yaram bi di lox lox gu méttee méttee métti. Allaaji première pot bi mu sotti ci yaramam, lim doon sentir ci yaramam mësu koo sentir ci ak dundam. Commencé di liwu sedd guyu. Noonu mu commencé di ragal ndox mi, waaye mu gis ne lii muy sangoo moo ngi def effet ci yaramam. Noonu nag yaram bi di lox, muy forcé ba sangoo soo bi yépp. Allaaji nag sentir ak liw gu tara tara tar ci yaramam, xam ne bërëb boobu dafa gaaw jóge fa dugg ci néegam, boqoti ci lalam nag, tëdd liw loolu moom Allaaji, yaram bi di kat-kati, ay bëñam di dajaloo. Allaaji sentir sedd boo xam ne mësu koo sentir ci ak dundam. Noonu mu tëdd néegam di lox di lox ba mu yàgg, ay nelaw daldi koy dab ci kaw lal bi. Allaaji daldi nelaw. Jamono boobu moom Ajaa mu ndaw mu ngi ci néegam ba tey, bëgg génn néeg bi, waaye amul fitu génn. Noonu tam kilifa googu lal sijaadaam, julli ay ràkka, toog yor kurusam di wérd, nekk ci benn liggéey bu am solo boo xam ne kenn xamul fan la wànnent di jëm ak ay bëtam. Noonu jamono boobu imaam jóge na hôpital, ñëw na këram, waxtaan ak Xadisa. Xadisa moom jamono boobu moo ngi jooy rekk, àddina mel ne lu tukki. Noonu imaam waxtaan ak moom, laaj ko lan mooy problème bi, waaye Xadisa dafay jooy rekk, nanguwul leeral dara imaam, ndax mbir mi ba tey mënu koo gëm. Imaam daldi waxtaan ak moom ne ko nag Ndey Mareem tey jii ci guddi la war a départ. Keebaa laa bëggoon mu ànd ak moom, ndax faaw mu ànd ak kenn. Waaye Keebaa démb ba tey problème yi amoon ba nga nekk di yuuxu, ñu nekk ci coow li, ba tey gisaatuma ko. Xawma fan la Keebaa nekk, maa ngi koy woo téléphone mënuma koo jot. Te comme que Ndey Mareem faaw mu ànd ak kenn, sama taaw bu góor bi am na passeport, joxe naa passeport am ba ñu lijjanti ko ba moom moo war a ànd ak Ndey Mareem. Ndax yow mii bëggoon naa nga ànd ak moom, waaye ak état bii nga nekk di jooy rek mënoo ànd ak moom. Noonu imaam daldi wax ba àggal, waaye Xadisa tontuwu ko benn yoon. Imaam daan ne ko xam naa ne damay àgg hôpital jéem a taxawu Ndey Mareem, comme que guddik tey lay départ.
Yàlla man koo teg ci yoonu jàmm. Noonu nag la imaam jógee daal di génn néeg bi. Waaye Xadisa bi ko imaam waxee loolu, dafa jug moom it sol ay dàllam, topp ci ginnaaw imaam, jël kolom teg ko ci ay bëtam di jooy rek. Imaam ne ko: soxna Xadisa, toogal ci néeg bi, fan nga bëgg a dem? Yow kenn xamul lu lay metti, démb ba tey yaa ngi jooy. Yow fu mu toll nii toogal fii rek, ndax médecin yi sax waxtaan nañu ak man, ndax situation yi nga bëgg indi ak jooy yii boo koy def ci kanamu Ndey Marème day yokk naqaram, te nag Ndey Marème jamono bi warul dund naqar. Noonu am ku nuyoo kuy doog a agsi ca kër ga. Imaam bi mu geesoo gis mu nekk mère Marème. Xadisa bi mu ko xoolee gis mu nekk yaayam, dafa waaxu romb ko jàll daldi génn kër gi, mel ne ku ko mere. Noonu mère Marème dal ne ko: ay imaam, waxtaanal ak Xadisa, bëgguma ko ñàkk. Lépp lu ma def lu baax ak bëggal ko jàmmam moo tax ma def ko. Imaam, waxtaanal ak moom. Noonu imaam ne ko: billaay ba tey xamaguma ban problème moo waral seen yuuxu yi démb. Maa ngi waxtaan ak moom waaye nanguwuma wax. Loolu nag dinañ ci waxtaan man ak yow bu ma demee hôpital ba ñëw, ndax Ndey Marème seen doom ji tey ci guddi lañ war a départ, ndax Keeba démb ñëw na fi jox ma xaalis. Jëloon naa ci xaalisu jàkka ji sax, waaye bi ma Keeba joxee xaalis la delloo xaalisu jàkka ji. Préparé nañ ko, tey ci guddi la war a départ. Keeba laa bëggoon mu ànd ak moom, mais gisuma ko. Sama taaw bu góor bi nag moo war a ànd ak moom. Man maa ngi nii hôpital laa jëm pour taxawu leen ñu mën a tegu ci yoonu jàmm. Noonu nag mère Marème daal ne ko: kon mën nañoo ànd dem, ndax man Ndey Marème sama turandoo bala moo dem faaw ma gis ko, ñaanal ko tamu bal ma àq. Ndeysaan. Noonu tam imaam insisté na pour ñu toog xaar ko, waaye nag nanguwuñoo toog. Imaam bi mu àndeek mère Marème ñoo ngi seen Xadisa waaxu ba tollu fu sori, jël yoon bi jëm hôpital di dox ak ay tànkam. Noonu imaam daldi taxaw ci buntu këram, am taxi bu romb mu arrêté ko, yéeg ci moom ak mère Marème. Oto bi bi mu dawee ba dab Xadisa, ci la imaam wàcc waxtaan ak moom. Xadisa sax nanguwul woon yéeg, ndax nanguwul woon bokk ak yaayam oto, waaye imaam waxtaan ak moom ba mu yéeg. Noonu lañu àndee wutali hôpital pour taxawu Ndey Marème ca guddi googu, ngir mu mën a dem bitim réew faji ji feebar bi nekk ci yaramam. Ca Yàlla. Bi ñu demee ba waxtu ginnaaw timis, Alaaji daldi yeewu ci nelaw yi nga xam ne moom la nekkoon, ginnaaw bi mu nelawee nelaw yu yàgg. Ndax nag ginnaaw tisbaar la commencé di nelaw ba waxtu ginnaaw timis, xam ne commencé naa lëndëm. Alaaji bi mu yeewoo mel ne koo xam ne dafa nekkoon ci beneen àddina, ñu jëlee ko fa indi ko ci beneen àddina. Alaaji bi mu yeewoo daldi xoolaat boppam, xoolaat néegam, santiir ci boppam woyof gu mat sëkk. Noonu Alaaji daldi gaawantu wàcce lal bi, génn néegam, daldi jubale ci saal bi. Moo ngi insister di xalaat naan daloon gént kilifa gi wala loolu dëgg la. Waaye bi mu duggee ci saal bi gis kilifa gi toog ci sijaadaam di wérd, Alaaji daan ne: ah, kon kay lii du ay gént. Waa man nan laay bàyyee gan ci saal bi dem sama néeg di nelaw, di wax loolu ci am xelam. Noonu mu daal di ñëw ne ko: sëñ bi, maa ngi tuub de, maa ngi jéggaluwaat bu wér. Man de tëdd sama néeg rek laa def nelaw, xaw ma sax lan moo ko waral. Kilifa gi daal di ñaan tifli raay ci kanamam. Alaaji tam daal di raay ci kanamam. Kilifa gi ne ko: li nga sangoo moo la nelawloo, ndax nelaw yooyu moo génnee liggéey yi nekk ci sa yaram. Noonu Alaaji daan ne ko: alhamdulillah, man kay bi may sangu sentir naa ay mbir yu doy waar ci sama yaram. Noonu kilifa gi ne ko: yow sax tane nga. Am na ñoo xam ne bu doon ñooma dañuy mel ne ku jóge ci nelaw, dañuy mel ne ku jóge ci beneen àddina ñëw ci beneen àddina.
Li paase yépp dañ koy fàtte, waaye yow nii ma la gisee nii mel na ne fàtte woo dara. Daan ne ko lan moo doonoon sa yitte sax? Danga maa waxoon pour ma nootal la benn xale bu jigéen bu ñuy wax Ndumbe. Alaaji daan ne tekk, ne ko Ndumbe, Ndumbe, waa man Ndumbe, man maa la wax pour nga nootal ma Ndumbe mu bëgg ma, man loolu laa la waxoon. Kilifa gi ne ko waaw, loolu nga ma waxoon. Alaaji ne man mii maa bëgg Ndumbe. Kilifa gi daal di muñ, ne ko sëriñ Alaaji, xam nga ma? Alaaji ne ko yow? Ne ko déedéet. Kilifa gi daal di dind kol gi ci kanamam, ne ko xàmmee nga ma? Alaaji xool ko ci côté bu nekk, waaye xàmmeewul jëmm jooju. Kilifa gi daal di muñ, ne ko danga may fàtte waaye xam nga ma. Alaaji, yaa ngi fàtte jamono bi nga yore taxi, benn bis nga yeboon benn xale bu jigéen ku ñuy wax Soxna Xadisa, kooku sax moo nekkoon sa aawo. Ngeen romboon benn waay bu ñu giñ sàcc ba dóoroon ko ba gaañ ko, ngeen yëkkati ko yóbbu ko hôpital, def ci seen xaalis ñu faj ko. Noonu Alaaji daal dina bëreet jug taxaw.
Sénégal réewu lekkante la, ku ci amul ay bëñ baya boo nga noppalu wala nga xaritoo ak ñi am ay bëñ.
Lu ko moy
ci ay ŋaam ngay fanaan.
Àdduna làmb la, ku mënul bëre dinga sonn, ku yabu takk sa ngembu taxaw ci digg géew bi, ku la songu nga fexe noo ko daanee. Lu ko moy boo nee yàcc ne yasar, bërekat yi ñooy bëre daanu ci sa kaw, taqal la suuf, jaawale la ak mbër mi, dugal la ci biir géew bi, caxat-caxatee la, yàq sa àddina.
Sama maam nee na ku dul ëwlu te foo romb ñu ne la ëw, boo sàgganee tuuti dinañ la ëw jébbal la uude bu mag bi. Ba pare dellu waxaat ne ku gëmul xarafa xuufa boo amul sens dëgg, bisa ngi ñëw xarafa xuufa ne la xuuf sa dund yam fa.
Sénégal nga yeewu sangu ba set génn sa kër pour wut liggéey. Nit yeewu sangu ba set génn këram dem di la liggéey. Yow miy wut liggéey ñu lay liggéey, kañ ngay am liggéey? Waa ka lay liggéey moom lan mooy liggéeyam? Xanaa du ne ma liggéey nit loolu lay liggéey.
Ba nga juddoo ñu sang la, leemu la, ngemb la, nga waroon a xam ne yaa ngi jub ci musiba. Musiba bi mooy àddina, waaye surtout Sénégal. Waa liggéeyante bi ci Sénégal, ñi koy def ak ñi leen koy defal, nit yiñ koy def, lan lañ leen def?
Bon, soxor, iñaan, kase nag. Istuwaaru njabar liggéeyante bi ci Sénégal nekk histoire bi ëpp solo ci suñu histoire yi, ndax tolluwaayu Sénégal ci wàllum liggéeyante ku nekk gis nga ko. Liggéeyante bi ci histoire bi nag dépassé na ku nekk, ndax man mii di leen ko nettali dépassé na ma ca nañ koy defee ak dëkk yañ koy defee ak ña leen koy defal ak ña koy deflu. Artiste musicien baa ngi ci histoire bi, artiste film baa ngi ci histoire bi, joueur baa ngi ci histoire bi, mbërum làmbu jaa ngi ci histoire bi, ak yeneen surprise yoo xam ne ay surprise yu yéeme la, yépp ñu dencal leen ko pour le 1er janvier. Premier épisode bi incha allah nekk épisode bu gudd, épisode bu doy waar, bu nar a jaaxal ñu bari ca la ngeen ciy dégg Ak jëf yu yéeme ya ca am. Ñu leen di jox dig daje ci sunu seen YouTube Sunu Mbégte. Yow mi nekk Sunu Production, ñoo ngi lay ñaan nga dem Sunu Mbégte nga abonné, ndax histoire bi foofu lañ ko war a dawal le 1er janvier, incha Allahu rabbi. Xaar leen premier épisode bi. Ku ko tardé, tardé nga histoire bi.
Nima foxo mango, nima foxo mango.
Yaa ma ne woon génneel sara.
Sama wujj bi daal na ma abal rek laa bëgg bëgg.
Altine ya njolloru mara.
Fu ne dugg naa fa. Visa rek mooy sama problème.
Dangay fen yow, ndeke doo mara.
Mu deewee bu dof lu mu def rek man bëgg bëgg naa.
Dootoma caw say curu cara.
Dafa am ndaw soo xam ne nii sama xel dafa nekk ci moom.
Topp say tegtal tal naa sondel.
Ay, sama jëkkër ji dem na.
Yoon bi nga waxoon teg naa faneen.
Bu la ngeen mën a fen rek ñeme Yàlla, waaye fi ngeen may fekk.
Juddu bu rëy néeg baay, waaye fulla ak fayda boroom loo liggéey yaa ko moom. Doomu mbërëg waale bu ñu koy bàkk makaamal baam la, waaye xam-xam baa mu yaa mbay jiite mbooloo ma moo koy sàkkul